مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mbokki, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngi leen di nuyu nuyoob waa aljana, di leen ziyaar comme ni mu yelle suñ digg ak yéen, di leen ndokkeel ci weer wu màgg wu tedd wii nu nekk, waaye ki ko tax a màgg, ki ko tax a tedd di sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Nuy ñaan Yàlla ñaanal leen mu yokk sunu cofeel ci moom, dolli noo tënk ci njàngaleem ba ëllëg fu mu taxaw di tiitaroo njabootam ñu taxaw ci kanamam. Innahu waliyu dalika walqaadiru alayhi. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na nu ko boole wërsëgal. Wa aiddu lahum di daara joj bi weeru gàmmu gi teroo ba léegi ñu am fi programme waajal gàmmu, waaye di ko waajale burdatul madih, te mooy na ko maam Seex Seydil Haaji Malik daan waajale. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokk ci ni ñu koy soppe di ko jàngale, ndax ku ko gisul gisoo sax ku ko gis. Boo ko bëggee sopp dëgg dëgg faww ñu jàngal la ko nag, faww ñu wan la am njàngaleem nag. Loolaa tax mag ñi ci jàngale ko lañ dëkk, waaye bu weer wi agsi waan nag dañ daan profitoo ci non seulement daan nañ ko jàngale, waaye weer wi moom dañ koy bëgg a wane wane wane. Waaw, bëgg laa dajale lépp lool war nga ko xam ci moom, ñu jéem la ko xamal, waaye lépp lu ko Yàlla defal ci xeeti tedd nga ñu jéem la ko melal. Loola dana jur nga ëmbal ko cofeel, cofeel guy jur nga mën koo toppandoo, toppandoo googoy jur tedd àddina, texe àllaaxira. Yàlla na nu ko Yàlla boole defal. Mag ñi bi nu xamee ni ay li yeween muccuwaay yi benn fi des, te mooy sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bañ xamee ni fus di jaar ba doo taq moom amul, waaye nag xam nañ fof loo taq-taq boo fa demee set, te mooy cofeelu yonent bi ci sa xol. Ñu mujj nañ daan sonnee ci bañ ñu taq, ñu mujj xam ni rek bay boo nu yabal nu rek fa nga xam ne luñ taq-taq buñ fa demee sete fa, foofaay sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax seen njàngale, seen liggéey, seen jëf, loo ci yër rek da nga cay gis ñuy soññe ci sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loo ci yër rek da nga cay fekk ni ñoom ñu soppoon yonent bi lañu sallallahu alayhi wa sallam. Sopp googu nag daa bokk ci li koy def ci xol di la tàggal yonent bi. Koo sopp ku ne bu ñu koy tudd ci sa kanam di la wax ay baax baaxam, di la wax ay rafet rafetam, di la nettali kum mës jëflanteel rafetu jëflanteem, loola day dolli sa cofeel ci moom. Cofeel googaay jur nga di ko toppandoo, toppandoo googaay jur sa àddina jag, sa àllaaxira jag. Maam Seydil Xaaji Malik nag daan ko waajale nii ko waa aiddu lahum di waajale, te mooy bu weer wi teroo rek, comme dañuy wàññi 12 guddi muy guddi gàmm gi gën siiw. Waaye am na ñu ni guddi gu njëkk ga la ci rabiul awal, am ñu ni gu ñaareel ga, am ñu ni gu ñetteel ga la, noonu ñeenteel ba, juróomeel ba, ba fukkeel ba. Fukkeel ba ak benn kenn tudd ko, fukkeel ba ak ñaar majorité ba ca la nu jàpp. Maam Seydil Xaaji Malik ni yiw wi nekk ci màggal guddi gi, waaye leer yi nekk ci guddi gi, wuute bi duma ko xañ. Ana ñi wax guddi gu njëkk ga la, danaa ànd ak yéen guddi gu njëkk gi danaa gàmm, jël burdu mii nga xam ni téere bu neex yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lan? Téere la boo xam ne ka koy liggéey fa mu ko doon liggéeyee fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk, encouragé ko ca, waaye neexal ko, waaye bàyyi ko mu continuer. Loola fa la mbégteem ci téere bi yam. Waaw, mbégteem ci téere bi àgg na ci ka ko doon liggéey, fa mu ko doon liggéeyee fa la ko sallallahu alayhi wa sallam fekk, neexal ko, bàyyi ko téere mu continuer ba daaneel. Téere boobu la maam Seydil Hadji Malick ni nañ ko jël, donte téere yi neex yonent bi bari na, ndax lii ci téere bii te mooy di tagg yonent bi, téere yi koy def bare na. Moom maam Seydil Hadji Malick am nay téere yu ëpp burdu foofu, lam indi ci tagg yonent bi ñëwul ci burdu, waaye neex gii mu neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam participer gum ci participer moom sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam ak yaatal gum mën a yaatal moom maam Cheikh Seydil Hadji Malick, waaye itam nangu cëru ku am cër gu mu am moom maam Seydil Hadji Malick. Loolaa tax mu yabal nu ci burdatul madih lil imaami Muhammadil Bushayri radiyallahu taala anhum. Tey di fukkeelu bunt bi tombeek maam Seydil Hadji Malick ni woon guddi gu ne dana jàng benn bunt ci burdu. Ñeni guddi gu njëkk ga la mu gàmmoo bunt bi njëkk ci burdu, ñeni ñaareelu guddi ga la mu gàmmoo ñaareelu bunt ci burdu, ñeni ñetteelu guddi ga la mu gàmmoo ñetteelu bunt ci burdu, ñeni ñeenteel ba noona, ñeni juróomeel ba noona, ba ca ñeni fukkeel ba comme tey Seydil Hadji Malick daan gàmmoo fukkeelu bunt bii ñu am yéene waxtaane. Fukkeel ba ak benn kenn tudd ko woon, Seydil Hadji Malick tuddee ko guddi gàmmu. Fukkeel ba ak ñaar comme muy majorité ba, maam Seydil Hadji Malick ni ku ma am na nga jege si ñu àndandoo màggalandoo guddeem gi moom sallallahu alayhi wa sallam. Woote wooteem bu réy ba, ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxarami udulu. Loolu insha allahu taala mooy li nga xam ni am nañ yéene participer ko ci liggéeyub waa wa aiddu lahum, donte amuñu solo ku topp yi fi jaar ci bunt bu njëkk ba ba ci juróom-ñeenteelu bunt bi nu jàng biig. Boo dégloo bu tey bi di nga xam ni sawar donga nu fi indi, waaye amuñ fi woon place, ndax ñi fi jaar ak ñi des te amoon fi place ay la yewén buñ leen jotoon xam ni ñun moom suñ place newu fi. Waaye ñu tëbboo rek barkeb Sidi Ahmed Tidiane, waaye tëbboo itam ndigalal kilifa yi fi nekk, Ñaan Yàlla mu barkeelal nu lii nu am yéeney door. Lu ci jub yéene jooja lañ ci amoon, lu ciy manqué manqué ay boroomi xel ñoo fi ne, ñu neex nopp fi ne, ay boroomi xam-xam ñoo fi ne, te daara la. Lu ciy nuru rëq-rëq mbaa manqué manqué rek na ci seen xel dal, ndax ñoom dañ ko yéwénal insha allahu taala. Kon ñu àndandoo dal ci bunt bi.
يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم.
Imaam Muhammadul Busayri buntub fukkeel bi daf ko tuddee alfaslul ashir fil munaajaat wa ardil xaajaat. Nee na daf ci bëgg déeyante ak borom bi subhanahu wa taala, waaye itam weer ci ay aajoom. Waaye nag amul accès moom ak boroomam direct, waaye xam na fof ku fa jaar te jëm ca borom, yoon wu gàtt la, wu yaatu la, wu gaaw la, te moo di sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ne bërët nag ni saraax ci woowu yoon la ni ko: yaa akramal xalqi, yow mi gën tedd ci li Yàlla amal lépp. Alxalq, Yàlla dong ci génn alxalq. Loo fi xamaat rek ak loo xamul mi ngi ci biir alxalq. Mu gën a yaatu alwaraa. Nga gis ni kon aljanaak la muy neex neex, yonent bee ko daq, la muy tedd tedd, yonent bee ko gën tedd. Ca ñoom ña amul ruux, nga ñëw ci ñi am ruux, yonent yi ci gën tedd sallallahu alayhi wa sallama leen gën tedd. Kon mooy akramal xalq. Bu ma ni malaaka yi, bu ma ni jinne yi, kuy mbindeef laa ni sallallahu alayhi wa sallama mu la gën tedd. Waaw, yaa akramal xalq. Tur woowu nag boo ko wootee ci pénc, kenn du la wuyu ku dul sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi ci des am nañ kersay wuyoo wi tur te yonent bi ne fi. Yonent bi mel ne ku ko wuyu di ko déglu ba xam wooteem bu rëy bii, xanaa soxla su rëy la koy doyee, waaye soxla sim koy doyee itam ak nii mu ko woowee, fu su ko yéenee wax keneen, ndax wóor na ko ni kenn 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 mënu ci dara ku dul akramul xalq. Waaw, ku dul akramal xalq, li muy bëgg a wax wóor na ko ni mënoo ci dara. Lan lay bëgg a wax? Dani ko maali, man imaam Busayri, mbaa yëg nga ni amuma, maali amuma man aluuzu bihi, ku may làqu ji ci moom, ku may wéeru ji ci moom, ku may joyal samay yaakaara mucc ci moom, si waaka ku dul yow akramal xalq. Te làqatu gi may wut, yaakaar ji may joyal jëme ci akramal xalq, li tax awma ko ci ku dul yow, fa ma ko yaakaaree dama faa xamul ku ànd ak sagoom ku dul yow. Foofu fan la? Inda xululil xaadis, jamono yu wàccu mbir mu rëy ma, muy tiit ma, alamimi, tiit mu matale ma, ñëppay tiit ëllëg Ba mu des akramul xalq sallallahu alayhi wa sallam. Comme tiit mooma nag ñépp ngi ci biir, yow rekk ci mucc. Tiit mooma laa bëggoon nga teel a xam ni bis buñ ca àggee ñépp tiit ma tiit, teela la xam ni aw ma fa ku may làqu ji ci yow ku la moy, ndax tiit mooma yow dong ci mucc. Moo yay di lii kat la ko ñi tegul yonent bi palaasam di dal ci kawam. Sa wax ji daa rëy, li ngay wax nii Yàlla lañ ko war a wax. Li mu wax nii lu mu bisa ngi ñëw tiit moom ñéppay tiit suuf yow. Bis booba tiit ma may amee yaakaaruma ci ku dul yow. Ñu ni ko li nga wax ëpp na, lii Yàlla sa borom nga ko war a wax, parce que ñoom xamuñu ci ru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te moo ne sallallahu alayhi wa sallam nettali na tiit mii, nettali ña koy tiit ñëpp, ba nettali tiit ma dëgg dëgg la koy woyofal ci loxoom la ko Yàlla di jaarale. Kooku boo ko teelee xam fii ni ko bàyyi ma xel ëllëg day bu tiit ma amee ñépp tiit, maa ngi ci sa ginnaaw, bàyyi ma xel. Ay la yéwén, ay la yéwén, ay la yéwén, ku ko ci jam déggoo lim wax, mais xamoo ki muy waxal sallallahu alayhi wa sallam.
ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تحلى باسم منتقم.
Walan yadiqa, a ñàkku la yaatu nag bii ak man jaahuka sa daraja, sa cër, sa neexal ga la Yàlla yi neexale, ah xatul ba xajuma ci nag, néewul ba xajuma ci nag. Xam naa ni am nga fa cër, xam naa ni am nga fa neexal, xam naa ni am nga fa sañ-sañ bu toll ne man xaj naa ci sa gannaaw. Waaw, lañ lay jox ëllëg comme cër, comme neexal, comme wàccuwaay, ay la yéwén ba ma ci yéenee mën naa caa séddu cër bu deñal sama tiitaange man. Kooku lu leer la wax. Tiit mi ñëpp lay dal, ke cay mucc mooy sallallahu alayhi wa sallam. Te lay deñal tiit ma, la koy woyofal ci loxoom la ko Yàlla di teg, te mooy ashafaa al uzma, te moo ko nettalil boppam. Sallallahu alayhi moo ni bis yowmal qiyaam bu jaam ñi dekkee, tiit ma rëg rëg ja dana àgg ci am ñu ni maam Aadama yonent la, mooy sunu maam ñun ñépp, nañ dem ci moom ni ko affaire bi garaaw na tey, bu waxul du baax. Ba ne rëg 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 ni groupe ci kanamu maam Aadama, dañ koo fekk mu tiit moom itam bay pat pati di lox. Biñ ko waxee problème bi mu ni leen fii la ëppee, man fii mu ne sama bopp dong damaa doy, taluma leen, talumay sët, talumay doom. Ñu wax wax, ñu nax nax, maam Aadama xamal nu ni boppam da koo doy. Am ñeneen ñoom xalaat ni ah wax nanu boppam, nañu seeti keneen. Am ñu ni maam Ibrahim, ñu ne ah kay xaritub Yàlla la, xëy na mu mën ci dara. Bañ demee ca maam Ibrahim fekk kook tiitaange gu raw giñ bàyyi woon ci maam Adam. Ñu waxtaan ak moom, mu xamal nu ni moom it tey boppam la tal. Ñuy topp noonu yonent yi, fu suñ xel dem rek ci yonent yooyu nga xam ni ña sës rëkk ci ngir màndel Yàlla.
Boo leen di tudd doo leen romb, mais kuñ dem ci yow nga joxe ngànt ni sa bopp nga tal, taloo jabar, taloo doom, sa bopp. Ñu ni nañ dem ci yonent Yàlla Isa, moom la Yàlla terele woon mu am ndey te amul baay. Ñëw ci yonent Yàlla Isa ni ko ca Aadama lañ jóge, lii la ñu wax, jaar nañ ci maam Ibrahim, lii la ñu wax, suñu xel dem ci yow, jàpp ci nga wax ak borom bi. Tiit mi metti na, naaj wi tàng na, bu ñu toppee du mënu ñun ñëpp, na woyofal, na nu jéggal, na nu baal. Yonent Yàlla Isa ni leen Aadama ak Ibrahim li may daj dajuñu ko, maa leen gën a tiit fopp, sama bopp laatal. Ndax mam Adam la ko tax a tiit, mam Ibrahim la ko tax a tiit, benn tollu ci ni man li ma tax a tiit. Ndax man la gaañi ni man Yàlla laa, gaañi neeñu sama yaay Yàlla la. Loolu nan laa koy lijjantee tey ak Yàlla nag mu ma tax a tiit. Maam Isa moomu moo leen ni problème mu tey bii bu ko sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam réglé wul, ku ko fii réglé amu fi. Ñëpp fëxandoo daw fekk sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog, ñaqul, puseerul, tiitul. Ñu xamal ko li xew, ni ko gaawenu fu ñu amoon yaakaar tas na, yaa ci des. Mu ni bëreet daal di ndaag ndaagam la. Bi mu agsee taxaw, borom bi di ko déglu subhanahu wa taala, kenn ñemewu la siggi. Yonent bi yëkkati ay loxoom mel na kuy bëgg a kàbbar di julli. Subhanahu wa taala ni ko wàcceel say loxo, tey du bisu jëf, tey bisu fay jëf la. Yaa ngi gaañaa ngi maa ngi, maa la digoon ni la wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Tey laa la doon wax, waxal li nga bëgg nu defal lee la ko ni nga ko bëggee. Ñoo bëgg a ràmmu, ràmmu leen. Ñoo bëgg a àndal, àndal ak ñoom. Loo fi bëgg rek ñaan ko, jëlal dong lañ lay wax. Sal tu'ta wasfa tusaffa. Bi yonent bee nu ko jàngal sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi ci téere xadiis yu wér yi. Loolu la ko imaam Muhammadul Busiri di junj fi ne ko boo légee bàyyi ma xel, comme ñëppay tiit, man ma wax la sama bopp léegi pour nga xam ni ëllëg ñey rëg-rëg yi dem ca maam Adama, rëg-rëg yi dem ca maam Ibrahim, man duma ci fekk de, duma ci fekk. Man léegi laa lay wax ni awma foofu yaakaar, waaye maa ngi am yaakaar ci yow, ndax cër ba la fa Yàlla di jox, ah jàpp naa ni xaj naa ci nag, ndax cër bu rëy la, ndax buur dala ni danaa la jox ba nga ni doy na, danaa la jox ba nga ni doy na. Bu ñu la yaakaar taxawee ci sa gannaaw, sa mbaax, sa tedd nga dooni doy na mukk, te am ku taxaw fi sa wet xamagul fu mu jëm. Walan yadiqa, xatul bii ak man jaahuka sa cër ya, sa daraja ya, sa wàccuwaay ya, sa teraanga ya la buur di neexalee ëllëg. Rasulallahi, yow mi Yàlla yónni nga yërmande ci ñëpp. Kañ la loolu? Mu ni isal karimu taxalla bismi muntaqim. Isa taxalla, bu demee ba takkaayoo Alkarimu, buur bu ñu xamoon ci ay turam alkarim, di ku tedd, bismi muntaqimi, mu takkaayoo tey tur wu tudd muntaqim, te mooy lu ma waay defoon tey dinaa la ko fay. Waaw, muntaqim. Te mbub moomu, xaal boobu, buñ ko ca bàyyee du baax ci nun, ndax def nañ ko lu ne te defuluñ ko lu bare. Xamee nga def ak defal. Ñu ni sallallahu alayhi wa sallam bu ëllëgee buur bi bu amee xaal boobu tudd muntaqim, rikk waaye gaawelu, boo yeexee rek mu ñaaw. Walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi ida alkarimu taxalla bismi muntaqimi.
Fa inna min joodika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi walqalami.
Dellu siwaat nag ci sallallahu alayhi wa sallam, ko lii ma la ñaan am nga ko, te nayoo nag, nayoo de, ndax sa tab gi la àddina amee, sa tab gi la àllaaxira amee. Àddina ak loo fi am, ñu naan kii daa nay ak kii daa tabe, kii daa am ak kii daa ñàkk, léppi àddinaa ngi amee ci tabeek sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nay na déedéet. Kon lii ma lay ñaan am nga ko, te jàpp naa ni sa tabe mane na ko. Sëñ bi ku maye àddina ak li ci biir, maye àllaaxira ak la ci biir, te àllaaxira ak la ci biiram ca laal jana bokk. Maa la ko wax. Tabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la àddina amee, la àllaaxira amee, la aljana neexee. Waaw, kooku boo koy ñaan lum am, dalalal sam xel, xam ni am na tabek may la ko. Fa inna min juudika, ca dëgg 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 nag ci sa tab gi la bàyyi koo ad dunya àddina, wa darataha ak see xam ba wu jëm wa di alaxira. Fa inna dunya wa darataha min juudika sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Da nga naan wa ilma allawxi wal qalam, xam-xam ba yàllay rëdd ca lawxul mahfuz, nga xam ni mbind yu ndaw la, waaye léppi xam-xama nga fa. Xalima ga ko doon bind, waaye xam-xam ba mu fa bind, waaye itam aliwa jëñ doon bind, xam-xam bàyyi xam-xamu sallallahu alayhi wa sallam, xalima gaay ga Yàlla doon binde, aliwa jaay lawxul mahfuz. Kon xam-xam bi ak aliwa ji ak xam-xam bi lépp ngi bàyyi ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Ndax addunya wa darataha min ulumika, te ca àllaaxira ku fa dem bu dee sa wërsëg daa teg sa bët ca lawxul mahfuz. Waaw, daa teg sa bët ca lawxul mahfuz. Donte am nañu Yàlla cëral fii la ñuy toog di ataaya ak yow, di yëy seen caaf, waaye di teg seen bët ca lawxul mahfuz. Lépp luy xam-xam, alquran tout
Boo tegee sa bët ci lawxul mahfuz da nga ciy tegandoo sa bët, nga xam ne kaamil bi fii boo ko bëggoon a ubbi ab diggante ngay gis rek, ab diggante rëcc la, waaye buñ la wanoon lawxul mahfuz alquran tout da ngay jàkkaarloo ak moom. Waaw, bal huwa quranun majid fi lawxin mahfuz. Lawxul mahfuz jooju yi ak xam-xam yañ ci bind ak xalima gañ ko doon bindee, min ulumika, mi ngi bàyyi ko ci sa xam-xam bi yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon da nga naa fa inna dunya wa darataha wa ilma allawxi wa ilma alqalami min joodika wa min ulumika. La cay xam-xam ci sa xam-xam la bàyyi ko yow sallallahu alayhi wa sallam, waaye la cay matière lu palpable ci sa tab, ci sa tab nga ko mayee, Yàlla may nu ko amal ko. Waaw, loolaay baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tabeem ak tedd ngaam, waaye teraanga ju ko Yàlla defal lum amalaat rek Yàlla nga ko ko terale. Waaw, wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidi almahmudi wa huwa habibu wa awjada baaqi alxalqi taadima hibbihi alayhi taxiyatu lilahi tatibu. Yàllaa ko amal terale boppam, amal yi des terale ko. Muhammadul Busiri ni
ya nafsu la taqnati min zallatin azumat inna alkabaira fi lgufrani kallamami.
Ya nafsu, yow bakkan sama. Muhammadul Busiri ca ginnaaw doon na la tuddal bakkan bu nee yaay moom la amee, muy al ammaara bisu, bakkan boo xam ni lu bono ko gënal lu baax, moom lay digle, moom lay bëgg di dunde, moom lay bëgg di yendoo, moom lay bëgg di fanaan. Bakkan boobu nag lu tuddaat fii ni ko loo yées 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 nag, la taqnati, bul naagu, bul naagu de, bul jàpp ni dootoo baax de, bul jàpp ni yàqu nga ba faww de, bul jàpp ni amoo sens de. Min zallatin, ndax rëcc rëcc azumat yu bari yoo def, déedéet, def nga lu ne nag. Waaw, nga yendoo bërëb sàngam, nga fanaanee bërëb sàngam, sa aas sàngam ba aas sàngam, lu ne def nga ko, waaye li nga def lum ñaaw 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 ñaaw, lum bare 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 bare, bul ñàkk yaakaar, ndax innal kabaira, ponkali bàkkaar yi, fil gufraani, buñ leen diigalee ci géejug njëggalal Yàlla, kallamami, day mel ne bàkkaar yu yemmamaay yi. Kon bàkkaar yu yemmamaay yi nag waxee noppi. Li mu bëgg a wax moo di bàkkaar lum rëy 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 rëy, bu doon tilim la ci sa yére, munta tëral, munta nëxal, munta taqal géejug yërmandey borom bi ak géejug njëggalal borom bi subhanahu wa taala. Waaw, lu bàkkaar rëy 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 ëppul njëggalal Yàlla. Waaw, nettali nanu buur Yàlla goo xam ni ay at bu dëkkee woor, dëkkee naafila guddi, dëkkee jaamu Yàlla rek, des rek mu jum def bàkkaar, bàkkaar ba nag rëy lool, ndax ci benn bëccëg dog na kooram te tey ko. Loola doyul mu ànd ak jigéenu jàmbur, loolu doyul mu rey bakkan, loola doyul mu naan sàngara, màndi ba tërëf, ba sagoom dellu seen ak mu xam lim def lépp, mu tiit tiit mu toll ne génn di taxawaalu, xamatul fu mu jëm, ba agsi ci tefes rek seen fa wenn piccu ramatu muy as ci suufas tefes gi, daldi dukkat ba ca géej ga mu yàbbi ko fa, ñëw cofaat ci suuf si, yóbbuwaat ci géej gi mu yàbbi ko fa.
Góor gi taxaw di xool picc mi, wax ci xelam: waa picc mi, picc mi lu muy def nii? Yàlla waxloo picc mi, picc mi siggi xool góor gi ni ko: géej gi lay sëkk. Picc bu ramatu sàllam wu tuuti woowu mën naa sëkk géej gi. Góor gi ni ko: yow mii mën ngaa sëkk géej gi? Mu ni ko: mën naa koo sëkk ndeem sa bàkkaar yi ñoo ëpp géejug yërmandeeg Yàlla ji. Bu dee géejug yërmande jee ëpp nag, sa bàkkaar yi xaj na ci. Géej gi ni mu ëppee sama Sàll wii, noonu la jéggaleel Yàlla ëppee sa bàkkaar yii. Bu dee sa bàkkaar yii jàppoo ni xaj na ci njéggalal Yàlla gi, jàppal ni sama Sàll wii mën naa cee sëkk géej gi. Góor gi door ni: man Yàllaa wax ak man, jaarale ko ci picc mi. Daldi tuub tuub gu sell. Yàlla jaar ak moom fam daan jaar ak ku mësa moy wëlbati ko tuub. Imam Busiri junj lu mel noonu ni ponkale bàkkaar yi buñ leen diigalee ci géejug njëggaleel Yàlla dañuy mel ne bàkkaar yu yemmamay yi. Ya nafsu laa taqnati min zallatin azumat inna al kabaira fi l gufraani kallamami. Waaw, allamam bàkkaar yu yemmamay yi, alquran a nga koy wax. Waaw, muy waxeeti alladina yajtanibuuna kabaira lismi wal fawaxisha illa lamam inna rabbaka waasiul maxfira.
La'alla rahmata rabbi hiina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyaani fil qisam.
Laalla amaana, bakkan bi lay waxal de, rahmata rabbi, yërmandey boroom sama, xiina yaqsimuha, bis bu koy séddale, amaana kuddu ya te tii day dikk rek tolloog ala xasabil isyaani, selon ni moy yi toll, fil qisami, te séddale ma. Borom bi daal buy séddale yërmandeem ak njëggalam, ña fa daje ku ci nekk mu war laa sàkkal ci yërmande jeeg njëggal ji jox la. Amaana te amaanaam gi aka jegeeg xaqiqa, aka jegeeg taxqiq. Njëggal gi ak yërmande ji amaana ña cay ëppale mooy ña dàqoona mooy. Ah, njëggal gi, yërmande ji, amaana bu ñu koy séddale, boo amee tuuti yow sëñ Alpha Diallo, ndax la nga daan mooy nag daawul bare, man maa la dàqoona mooy fopp, bu ma la nee lii laa am ci njëggal parce que maa la dàqoona mooy Yàlla, nga ni ma man de lii laa ci mos, ndax man daanaka daaw ma ko faral di def, ay njuumte daal laa daan tàbbi rek. Su boobaa li nga yor ci yërmande, li ma yoro ko yëpp, li nga am ci njëggal, li ma ama ko yëpp. Kon laalla amaana rahmata rabbi, yërmandey boroom sama, xiina yaqsimuha, waxtu wu koy séddale, te ti cër ya day dikk rek, kuddu ya day dikk rek, ala xasabil isyaani, na mooy ya toll rek mu toll ni fil xisami, ci séddale ma. Ndeysaan, Seydi Xaaj Malik wax na lu ni mel ni yërmande Yàlla yaatu na, waaye buñ ne woon daw leen dugg, ña gënoon a luubu ñoo cee jiitu. Wa rahmatullahi kulla alxalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari. Ya rabbi,
Ya rabbi waj'al rajai ghayra mun'akisin ladayka waj'al hisaabi ghayra munxarimi.
Ya rabbi, yow borom bi subhanahu wa taala, waj'al rajai, defal sama yaakaar gi, xayra munakisin, bu muy yaakaar ju juunu, bu muy yaakaar ju tas, la dayka ci yow. Yaakaar gi maam ci yow mooy sa yërmande ji xaj naa ci, doonte wóor na ma ni maa dàq ma Yàlla ñëpp.
Yaakaar ji ma am ci yow mooy sa yërmande ji, comme maa dàq mooy Yàlla ñëpp, boo léegi boo koy séddale maa ciy ëppale. Yaakaar ji ma am ba ni la àlla rikk, waaye Yàlla defal ma yaakaar ji ma am la dayka ci yow xayra mun akis, bu muy yaakaar ju juuyu ak ni ma ko yaakaare. Wajal xisaabi, te nga def ëllëg sama jëflante ak yow xayra mun xarimi, budul bu muy buy dog yaakaar ji ma am ci yow, waaye bu muy buy tiital sab jaam ci sa kanam, waaye itam bu muy bu dëgër, ndax boo teengalee rek lu ne nga laaj ma ko, lu ne nga bëgg ma ko audité, amaana daa dajeeg loo ma jàppee. Moom daal defal ma xisaaban yasiran, mooy xayra mun xarim, defal ma xisaab joo xam ni xayra mun xarimi du buy tiital sab jaam, xayra mun xarimi du buy teeng lool ci sab jaam, xayra mun xarimi du buy tas yaakaar ji ma amoon ci yow man sab jaam. Waltuf bi abdika fi daarayni inna lahu sabran mata tad'uhu l ahwalu yanhazimi. Waltuf, te nga ñeewante, bi abdika sab jaam, fi daarayni ci àddinaam ak alaxiram, inna lahu sabran, ndax sa jaam bi di mi ngi ak muñ, waaye mata tad'uhu ahwaalu, saa bu ko tiitaange yeeg tiis yeeg njàqare yi gandee rek, moom sama muñ yéen hasimi damay yëg ni mi ngi réngi réngi. Kon boo ma gungeewul sa lutfu rek mën naa bañ a baax, waaye mën nga ma sax a nattoo loo sañ nattoo sab jaam, waaye du fi fekk xol bu koy muñ. Ma bëgg kon defal mag lutfu rek, defal mag lutfu rek. Moom boo may njoosit bàyyi fi xol bu dëgër boo xam ni dana mën a muñ say njoos léeg-léeg. Waltuuf, ñeewanteel, bi abdika sab jaam, fi daareeni ci addinaam ak alaxiram, inna lahu sabran, inna sabran, ndax ak muñ lahu gi mu amee ak muñ la goog mata tad'uhu, saa bu ko gandee rek al ahwaalu tiis yeeg njàqare yi yéen hasimi muñ gi dafay réngi réngi. Waaw, damay bañ nattu yi àgg ci man ba ma saalit nga mujj ma mere, moo xam ci sama àddina la, moo xam ci sama alaxira la.
Wa'zan li suhbi salatin minka daimatin ala nabi bi munhallin wa munsajimi.
Wa'zan, digalal, li suhbi salaatin, ay niir yaa moom julli la ci yonent bi, min ka yu bàyyi ko ci yow, daa imatin yuy sax dàkk, ala nabi. Wa'zan li suhbi salaatin ala nabi, salaatin daa imatin minka, nga def ko bi mun hëllin, mu ànd ak dottiku rek, wa mun sajimi ak diwal rek. Waaw, niir wi daal nay niir wuy dotteeku rek di taw jóge ca kaw di tuuru, waaye bu tuuroo fi mu dal itam nay wal rek, nay wal rek. Bi mun hëllin ci bu bàyyi ko ci niir wa di dolleku di dotteeku, waaye bu dalee fi mu jëm nay wal, te mooy na jóge ci yow dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu mu yem ci moom na ëmbaale ku mu am, looloy wal mi. Wa dan li suxbi salaatin minka daimatin ala nabii bi munhallin wa munsajimi.
Ma rannahat adabatil baani riixu saban wa atraba al-iisa xaadi al-iisi binnaghami.
Ma rannahat, li feek ma ngay yëngal muy joowu aka jaayu aka ming, riixu saban, ngelawal saba, ngelaw la lool, day féex lool, du ëpp ba ngay dégg riir ma, waaye mi ngi ñëw, mën naa yëngal adabatil baani, cëggi garabu baan. Waaw, cëgg ya day woyof, day sew, day nooy, mën ngaa toog nii di yëg am péex, waaye doo yëg fu ngelaw liy jóge, waaye péex la moo xam ni yaa ngi seen langaamu gu muy langaamu moom yenn ci cëggi garab ya. Mu ni loola feek mi ngay am, feek ngelaw a ngi ëpp banqaas muy joowu, deema dollil suxbu salaatin daimatin minka Ala nabi wa atraba, li feeg mi ngi kontaan loo di wayal al iisa gëléemi mbéy, haadil iisi, kii jiital gëléem yi, mu leen di bégal di leen kontaan loo bi naxami ci ngun-nguneem, bi naxami ci wayantoom, bi naxami ci wëlisam. Waaw, noonu ab sàmm di def léeg-léeg, di way, di ngun-nguni, di walis, di wayal jur gi. Loola feeg mi ngi am deema dollil ak dottiku gu salaatu ala nabi di dottiku ci yonent bi, waaye ëmbaale ku mu am sallallahu alayhi wa sallam.
Summa rida an Abi Bakrin wa an Umarin wa an Aliyin wa an Usmaan dil karami.
Summa rida, boo ma dollilee salaatu ci yonent bi, dollil ma arrida te muy ngërëm ci ñii ko dar. Ka ca jiitu an Abi Bakrin, sidina Abi Bakrin Siddiq, nang ma ko gërëmal. Wa an Umarin, sidina Umar ibn al-Khattab, nanga ma ko gërëmal. Wa an Aliyin, sidina Ali ibn Abi Talib, nanga ma ko gërëmal. Wa an Usmaana, waaye sidina Usmaan ibn Affan, nanga ma ko gërëmal. Zil karami, Abubakar may borom tedd nga. Zil karami, sidina Umar may borom tedd nga. Zil karami, sidina Ali may borom tedd nga. Waaye zil karami, sidina Usmaan may borom tedd nga.
Wal ali wasahbi summa tabiina fahum ahlu tuqa wannaqa wal xilmi wal karami.
Wal ali, na ëmbaale waa këram, wa saxbi, ëmbaale saxaabaam, summa taabiina, waaye ëmbaale mbooleem ñi topp ci aw yoonam. Fahum ñooñaay ahlu tuqaa, ñooñ way ragal Yàlla ya, wan naqaa, ñooñaa set wecci, wal xelmi, ñooñaay ñu lawet, wal karami, ñooñaay borom tedd nga.
Ya rabbi bil mustawa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi' al karami.
Ya rab bil Mustafa, ci darajay kii nga tànnal sa bopp, taf ci sa bopp, balligh, jottaliñu, maqasidana, suñuy bëgg-bëgg, suñuy jubluwaay yi nu am ci yow yépp, jottali nu ko. Mën nga ko def ko ngir sallallahu alayhi wa sallam, donte nun amaana jaraluñ la ko, waaye xam nañ ni sallallahu alayhi wa sallam jaral na la ko. Rus nu ci moom, defal ñu sunuy lépp lu ñuy sàkku ci yow àddina ak alaxira, jottali nu ko. Waxfir lana, te nga jéggal nu, maa mada, ya jota wéy ci sunuy njuumte. Yaa wasi al karami, yow mi yaatu tedd nga, tedd ngaay njëggal ak yërmande ci koo xam ni def na la lool, danga ko doon aaye. Waxfir.
Waghfir ilahi li kulli almuslimina bima yatlu fi almasjid al-aqsa wa fi alharami.
Waxfir, te nga jéggal, ilahi, yow buur sama, li kullil muslimina, mboolem jullit ñi, bi maa ci darajay la nga xani yatluuhu, ña ngi koy jàng, fil masjidil aqsa, ca baytul maqdis, wa fil xarami, ak la ñuy jàng ca baytillahi al haram.
Bijaayi man baytuhu fi taybatin xaramun wa ismuhu qasamun min a'zami alqasami.
Bi jaahi man, nga defal ñu ko ci darajay sang boobu nga xam ni baytuhu, néegam ba, fii taybatin, ci madinatul munawwara, xaramun, lu ñu xormal la, wa ismuhu, aw turam képp, qasamun, ngiñ la, min a'zamil qasami, bokk ci ngiñ ya gën màgg ci giñukaay yi, ndax yaa jël saw tur wiñ sañ a giñe xar ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dumma alkarimu lahu isman lil karimi lahu nicma alkarimi karimi l asli mictaau. Xasan ibn Sabit ne woon na ko aazzu alayhi linnubuwati xaatamu min allahi min nuurin yaluuxu wa yashhadu wa suqa lahu min ismihi li yujillahu fa zul arsi mahmudun wa hada Muhammadu.
Wa hadihi burdatul muxtaari qad xutimat walhamdu lillahi Fi bad'in wa fi xaatami. Wa hadihi, lii nag ma dooroon di jàng, Burdatul Muxtaari, mooy téere bii ma tuddee burdu bu nu tànn, jagleel ko sallallahu alayhi wa sallam, di sang bi ñu tànn. Xaddu xutimat, ñoo ngi nii nag di ko mottali tey. Walhamdulillahi, ak cant ñel na Yàlla, fii baddi in, ci lépp lu ñuy door, wa fii xatami, ak lu ñuy mottali. Abyaatu qad atat 60 ma miatin, farrij biha karbana ya wasi alkarami. Abyaatuha, ay bayitam moom burdu, xadd atat, ñëw na di mat 60 ma miatin, 160 abyaat, muy 160. Farrij, wuññil, bihaa, ci barke burdu, bihaa, ci leeri burdu, bihaa, ci secret yi burdu, karbana, sunuy njàqare, yaa wasi al karami, yow mi yaatu tedd nga, yow mi yaatu njëggal, yow mi yaatu yërmande. Mbokk yi, foofu la seen buntu yam, foofu la sunu waxtu yam. Ñu àndandoo ni:
Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim.
Yàlla nañ ko àndaat déwén yu bare bare, insha Allahu taala.